Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Baax a baax a baax fii ci Paris, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu toogaat ak beneen daanaan boo xamante ni gëj ngeen ko gis ci écran yi, waaye wër nañ ko ci mbeddu Paris yi ba fekk ko fii nga xamante ni moom mooy restaurant Thiapathioly, muy Aïda Dada. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet ñu soog di dugg ci waxtaan bi. Aïda, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, frère, di leen nuyu, ah, di nuyu ki moom Thiapathioly, ndax mën naa nit ku baax la, li yëpp moom la. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax.
Aïda, naka Paris?
Waa, Paris ngi nii rek di neex. Waaw, torop. Ah, man neex na ci man. Man jour ba ñu gars yi di ñëw laa ñëw, maa ñëwoon ak ñoom, 4 jours laa fi def.
Alors événement bi, lan lañu ci mën a wax?
Waa, kontaan, ndaxte Zénith dafa rëy, te xam nga ñun ñi nga xam dañu yàgg fecc, ñaa yàgg ñëw Zénith, xam nañ luy Zénith. Te macha Allah, Matar Diop suba teel heure bu ko defee day réussite, ndax waa Paris dañ koo bëgg, mu gëm boppam, mun liggéey, xam li muy def. Waaw, di ko ñaanal rek, li muy wut Yàlla na ko Yàlla defal, parce que nit ku baax la. Yëg-yëg bi dàq na lépp. Du ma ne moo ma indi, mais yëg-yëg bi mu yëg artistes yi moo ma neex. Waaw, moo tax ma fonk Matar Diop suba teel.
Yow yëg nga baatre wàccaat, lan moo tax defoo yëfi ndaanaan yi nga naan def, maanaam yëg ci kaw scène bi, maanaam fi yëngal?
Ah voilà, parce que déjà li nga ma laaj daf ma neex. Dañ naa ay dafa yéeg baatre may Sidi Diop xaalis yi ma jox Sidi Diop, sama doom, sama raq bi soose, doomu làbbe soose, ku ne xam na ne baayam moo fi njëkk jël premier disque d'or, muy sama doom, di sama xarit, di nitu Sidi Diop, que moo ma jox xaalis boobu ne ma jox ko sama xarit, sama doomu day Sidi Diop. Ñëpp dañ foog ne maa ko joxe, mais joxew ma ko, sama doom moo ma ko jox pour ma joxal ko ko Sidi Diop. Voilà, noonu la demee. Waaw, mais xam nga xaar day weesu ma tey Sidi comme gunge nañ ko ba fii, doom la, raq la, xarit la, loolu rek neex na. Ñu jóge ba Sénégal topp ko ngir Zénith bi, loolu neex na, parce que bu dul moom, bu dee keneen sax dañ koy def, muy ci Wally dañ koy def, ci Pape Diouf dañ koy def, ndax man artiste yëpp samay nit lañu, ñëpp laay demal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Solo ani Ndeye Aïda?
Waaw, Ndeye sama xarit mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Déggante ngeen tey?
Non, déggante wuñu tey, mais jour ba jëkkëram bëree ba pare déggante nañu, waaw.
Encore Papa Boy Djiné bërewaat, amaat défaite, muy énième défaite. Ah, lan mooy problème bi, Aïda?
Waa, Ndeye Gueye moom, li ma mën a wax mooy jigéenu muñkat la, te sëykat la, te nit ku baax la, ku bëgg jëkkëram, ku jàppale jëkkëram. Man li ma ci mën a wax du bari, parce que Yàlla mooy may ndam. Papa li mu war a def yëpp def na ko, ay famille jàppale nañ ko, jëkkëram jàpp, ndey jabaram jàppale na ko, waa koñam jàppale nañ ko, géej waaye ñëpp taxaw nañu. Waaye Yàlla mooy maye ndam. Koo xam ne da daan daan mbapat, kenn mus ko daan mbapat, tey bu ñëwee ci arène bi ñu koy daan nas, day sant Yàlla rek. Du lu ñu neex. Sama xarit di ko wax ne ko maa ngi bokk ak yow naqar bi, bu neexee ma bokk ak yow, waaye bu naqaree ma bokk ak yow, ndax sama nit nga, sama xarit nga, te xam naa fi ma Ndeye Gueye féete, ndax sama xarit la, waaw.
Nii dañuy sentir ni wax dëgg Yàlla xol ngay waxee, mais problème bi exactement, ñu bari dañuy wax ni géew dafa am benn mara boo xamante ni dafa Papa daf ko tooñoon, moom moo ko def lu tax ba heure bu bëree du daan. Mais est-ce que bu ñu toppee raisonnement bi rek du ñu may raison li nga xamante ni moom mooy mara bi, kàddu yooyu muy?
Xam nga, man Yàlla daf ma defal dara, man gëw ma maara. Yàlla nag dafa may fi ay maara yu baax yu fi nekk, mais man dama gëm Yàlla, bëgg ko, wóolu ko, teg ci yonente mu sell mi, teg ci sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy Malick. Gëw ma sëriñ, pour man lépp Yàlla la, lu am rek Yàlla la. Tey tamit ku mënta def tamit taxaw ne moo def, ah, dañ koy ñaan rek bu ko mënee dindi mu dindi ko, ndax yan bi diis na te dafa yor famille.
Kon bu ñëwee baalu ñu baal ko, du dem baalu ji rek bu dee dafa tooñ.
Papa mi ma xam mu nekk gaynde, te liñ ne moom moo ko def, bu ko wóoree ne papa deful loolu mu taxaw ne def ko, du ko baalu. Papa mi ma xam xam ni gaynde la, te dañ ko ci boole waa ji li mu wax, parce que bëgguma bàkkaar, du ma tooñ, xaw ma, parce que man li may xool yi sax ay kii bariwul. Waaye bu dee moom rek, ah, peut-être nit ñi dinañ ci jàpp mu dem, mais gëw ma ko de. Papa gaynde la de, papa gaynde la de. Mais dañuy ñaan waa ji rek mu bàyyi. Xale la, yaayam génn na àdduna, papam génn àdduna, muy soutien de famille, yor jabaram, yor ay magam, ci làmb bii la yaakaar. Tey muy daanu di daanu, te nga xam ni kii di daan xale la, ñu ngi koy daan, Mu mën li muy def, nañu dimbali te Yàlla tax rek mu bàyyi mu sedd, parce que nag am nañu naqar te sonn nañu. Ndax papa day préparé, est-ce que xam papa buy préparé Ndeye Gueye du ko gis, du ko gis, parce que day dem di entraîner, du ko dégg. Téléphone la ñuy déggante ñoom ñaar, ku ne di wax Ndeye Gueye lii, Ndeye Gueye mag la, Ndeye Gueye mère la. Lan mooy loolu?
Ah, am na ñu koy wax nag, nee nañ Ndeye Gueye moo tax mënul am victoire, bu ko bàyyee dina tegale 10 victoire di gagné.
L'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte. Waaw, loolu du wax bëggeel, mbëggeel la rek. Munu koo um, nu mu koy umee? Ndeye Gueye dafa def lu bon wala dafa def lu ñaaw? Toppatoo jëkkëram, di daw ngir jëkkëram, jëkkëram di daw ngir Ndeye Gueye. Lan mooy um? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaata at la ko soxna magee? Te ñun ñu si xeetu Seydina Muhammad la ñu bokk. Ba pare ñuy wax lii, nañu bàyyi wax bi, nañ ko yërëm. Ndeye Gueye sonn na de, man maa lay wax, Ndeye Gueye dafa sonn. Dañuy waxtaan que gisul yaay, gisul ku muy waxal, ku muy waxal man lay doon, bu dul jëkkëram, à part jëkkëram, man mii lay waxal. Sonn na, liñ koy wax, li ngeen ko yan metti na. Bàyyi leen doomu jàmbur mu dem, metti na trop. Wax dëgg Yàlla, ku ko yërëm laa, parce que xam naa xolam, xol bu rafet la yor. Nit da koy wax dara nga ne ko ndéegi, mu ne ax garaawul, ay da may dund mettit bi, Yàlla baax na. Waaw, mais dina baax incha Allah, doom nday, dina baax.
Mais bi ñuy jox Papa Boy Djiné Tapha Gueye numéro 2, ñu bëri dañu doon wax ni fi lay relancer woo nag, fi lay amaatee victoire am, nekk ci course bi. Ñëpp yaakaar ni làmb ji tey Papa da koy jaarale ci yoon, day daan. Même signature contrat bi, dégg nga lim ci doon wax. Mais mu ñëw mu demee waat nii, Papa waa ji malmené ko ba pare xëcc ko mu def quatre appuis encore une fois. Làmb ji d'abord, yow bi nga ko seetaanee gis chute bi, lan nga sentir?
Man ci sama xalaat, pour kenn bañ ma xas wala ñu may wax lu ma naqari, gis interview bi, bëgguma woon sax papa daan kii Tafa Gueye. Déedéet, xam nga lu tax? Su ko daanee dañ naan paa bi la daan, kii rek la mën a daan. Papa ay moromam lay daan, te incha Allah dina daan ay moromam.
Ah, kañ lay daan?
Non, parce que xam nga tey
Am na ñu naan Papa dootul bëri.
Abdou Khader sama rakk ji, fecckat bu mag bi, xam nga Abdou Khader tey jii bu ñu fekkee ne Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné dafa daan paa bi, mu baal ma, dama juum, nit ñi ñooy wax paa bi. Non, du paa sax, Tafa nit ku baax la. Mais tey bu daanee, su daanee tey Tafa Gueye, dañ naa moo ku mag ki la daan. Papa moo sonn. Tey bu daanoon tey jii kii, dañ naan lim ko mag la moo tax mu daan ko. Pourquoi daanu ay morom? Te papa mbër la, ku jéggoo man la, kii daan mbapat, kooku mën na daan ku ne. Est-ce que comprendre nga? Tafa mag la, bu ko papa daanee du ko wàññi dara, bu ko daanoo du ko wàññi dara, ndax papa xale la, demagul fenn, day dem. Papa day dem, baayam da ko ñaanal de.
Waaw, mais Aïda, Papa fu mu jëm? Bu demee fu mu jëm? Yow sept combats, sept défaites consécutives, nga ni Papa day dem, bu demee fu mu jëm?
Est-ce que gis ngeen fi roi des arènes bu fi daana daan mu xëy bis nekk fi roi des arènes? Gis ngeen ko? Xool leen rek ci roi des arènes yi may wax. Non, du ma tudd tur. Am na mbër boo xam dañ koo daana daana daan, du Balla Gaye nag, te du sama papa ji Yékini. Am na mbër boo xam daan nañ ko fi daan, xëy na bis nekk roi des arènes, te du kii ni koy waxee Modou Xarañ Lo, sama waa ji, du moom. Te tey kooku dem na ba nekk roi des arènes. Ah déedéet, déedéet, tudd ma ko, xaw ma kan mooy Eumeu Sène, xaw ma ko, wax dëgg Yàlla, je suis désolé. Déedéet, déedéet, xaw ma ko. Non, xaw ma ko, miinu ma ko. Dëkkuma Pikine, man HLM laa dëkk. Waaw, non, mais xaw ma ko, ça veut dire miinu ma Eumeu Sène, miinu ma ko. Ah, man tudd ma tur am, yaa ko tudd de, bu ma dugal ay journaliste yi, tudd ma am di mbër, am di gaynde, mën bëre, yaru, jullite, sell, ñëpp bëgg ko. Dama wax rek, mais boo leen ko roi yi bari nañ fi, ñu fi nekkoon ay roi, mais nañ ñaanal sama jëkkër ji tamit, ñaanal leen ko, Yàlla teg ko loxo.
Làmb ji bàyyi mu defi leneen, parce que gars yi nee nañ sonn nañ de.
Waa ñun sonn nañu.
Ñoom sonn nañ.
Waa ñun ñi ko nopp.
Sonn nañ.
Ñun ñi ko nopp, bëgg ko, di ko tiitaroo, muy suñu jëkkër, jàppale sama xarit, teg ko foo xam ne tegu fa kenn. Ñun doylewuñ ci yow papa, te da ngay bëre ba mu neex, te billaay dina mës a ami ndam, te du ko am benn, da ciy am lu bari bari. Papa xelal demagul fenn.
Mais Ndeye Gueye nag, dans tout ça, moom mi naan.
Ndax Ndeye Gueye, émission bi Ndeye Gueye la ak papa.
Problème mu Ndeye Gueye li ñu koy tudd dafa bari de, xanaa doo leen commentaire.
Waa Ndeye Gueye, Yàlla da koo may tur, yaayam da koo ñaanal, loolu c'est normal. Bu du woon papa sax, su amoon jëkkër feneen nii lañ koy waxee. Nit ñi daal ñoo sonal Ndeye Gueye rek. Dañu bàyyi jàmbur, dañ koo tudd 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 tudd, bàyyi leen sama xarit bi, sonn na ah.
Mais yow papa, ban mbër nga ko bëgg a joxe mu bëri?
Papa ban mbër?
Waaw, ban mbër ngay yaakaar ni kii boo ko joxee moom enfin dina am ndam?
Euh, Ay Abdou Khadre na ma bàyyi. Abdou Khadre lan la? Man xam nga mbëri xaw ma leen trop.
Est-ce que duñ ko jox Demba Balde, Demba?
Kon mooy Demba. Ah, pourquoi ngeen naan ay Demba Balde yéen tamit? Yéen papa mbër la. Non, mais nag nañ leen wax.
Bëgg mu am victoire rek.
Non, nañ leen waxante dëgg, sérieux. Papa mbër la de, barki Seydina Muhammad. Laa bëggoon, damaa bëggoon.
Mais Zos am na ñetti défaite, Papa am six défaite. Zos a ko raw ba tey de.
Zos sama xarit la, Zos sama xarit la de. Waaye dama bëggoon nag Zos mu may papa chance, ndax nag ay moromam rek a fi nekk te combat la. Mag ak xale la, na ko Zos may chance. Papa dafa mën a bëre te billaahi bi yoon incha Allah. Ah, Yàlla dañuy ñaan Yàlla su bëre waatee yal na ko Yàlla may ndam.
Yéen Zos ngeen bëgg a def jaarukaay.
Booy wax ñii ree lii lan la? Ay journaliste yi ree lii ba jàmm la? Arrêté leen.
Damaa xam ne yéen lan moo tax ngeen bëgg a teg seen bët bi si Zos yéen. Te Zos du mbër mu ndaw.
Waaw, mais waaw, parce que papa dafa war a yéeg. Papa dafa war a yéeg parce que mbër la. Déggoo man la, ku daan daan mbapat tey nga ñëw ci arène ñu lay daan. Mais yéen dégg ngeen li nit ñi wax, xaw ma nag ci waxu nit ñi, du ma tooñ. Dañ ne dañ ko def, ki ko def wax na ko ne da koo liggéey wala wax ko. Waaw, wax na ko. Léegi ñun lu ñuy ñaan papa en tant que sa jabar yi ñu bëgg la suñu biir xol, dañ lay ñaan. Xam naa ne nag nga def ko dina diis, waaye man waa ji laay ñaan mu jéggal ñu te Yàlla tax, ndax fii Yàlla rek fi nekk, ñun Yàlla rek la ñuy wàkkeerlu. Waaye dañ koy ñaan rek ci Yàlla, bu dee moo ko def wóoruma, parce que bëgguma dugg lu sama yoon nekkul, mu dindi ko te Yàlla tax, mu bàyyi xale bi dem. Gisul ndey, gisul bàyyi, moo yor ay raqam, yor ay magam. Métti na nekk xale, nekk sa diggu ndënd, am doole, nit taxaw ne moo ko def ci waxu nit ñi, métti na. Ñu ngi lay ñaan ku baax ki nga teg ko yan bi diis na, teggil ko ko. Waaw. Waa kontaan di sant ñëpp nag, surtout nag sama raq ji Abdou Khadir borom italiano. Daf ma bëgg, su ma ñëwee Paris damay nekk ak moom, su ma ñëwee Italie damay nekk ak moom, ndax ñëpp la bëgg. Baax, jox ma cër, di ànd ak man fu ne. Waaye du ma gërëm kenn tey. Tey gërëm ma samay xarit, gërëm ma mbokk, gërëm ma kenn. Damay gërëm sama doom ji bi soose, doomu ndeyu Leyla Rasoul. Ñu nekk xale yu ma bëgg, ndax man duma gaaw ma naan diw lii ak lii, mais dañ ma bëgg ba ma santi ko. Kon su ma toogee tey waxuma ko ci internet rek, du ma gor. Te moom sax du loo xam def koo bëgg nga koy tudd wala dara. Borom yaay ju baax ji tubaarkàlla, nga jàppale ñëpp nag, baax gën riis. Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér, bàyyi la ak sa jëkkër ba nga fekk say njëriñ doom ñu fay la ci barke Seydina Mohamed salaay salaam. Kontaan.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.